Dal leen ak jàmm, yegg si ngeen ci seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp, Laayante Biir TV. Di leen ñaan ngeen abonné te activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal fi saa si. Jërë ngeen jëf.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala ci xéwalam yu màgg yi ñu baaxee, waaye di ko sant ci xéewal bi nga xamante ne xéewal gën koo rëy ci biir xéewal yi ñu baaxe mooy xéewal Alquraanul Karim, muy xéewal goo xam ne jaam bi da koo war di jagleel ak cant. Alhamdulillahi ala nicmati alquran, ndax bam ñëwee ci jamono ju lëndëm, mu ñëw ngir leeral. Kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min alzulumaati ila nuur. Daa ñëw di génn nit ñi ci ay lëndëm ci ki ko topp, waaye di ko dugal ci leer. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci xéwal googee, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy ndawam, mu wàcce ci moom alquraanul karim, jaare ko ci Jibril mi gën ci malaaka yi, waaye wàcce ko ci yonent bi gën ci yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëwaat nañ ci suñu jotaay bii nga xamante ne muy jotaayu setantal alquraanul karim, di jotaay boo xam ne dañ ci waxtaanee alquran, rawatina woote yi nga xamante ne donte alquran karim lépp jullit ñi lay waxal, waaye dafa am ay aay yoo xam ne Borom subhaanahu wa taala da koo tàmbalee ci ab woote, waaye ja du ci woo ñi ko gëm, wommatul ko, di nangu ay ndigalam. Mu bëri lool ci biir alquraanu karim fu ñu suñu Borom dañu woo woote yu mel noonu: yaa ayyuha alladina amanu, ñi ko gëm. Te saa yu ñuy wooyee ab tere boobu bu ñuy tere lay doon pour ñu bàyyi ko, wala digal loo xam ne dañu koy digal pour ñu jëfe ko, te ñu war di ko settantal, di bàyyi xel yooyee digal ak yooyee tere, di ci jële ay bind yu bari bari, ndax suñu Boroom daa wàcce téere bi, santaane ñu settantal ko, yaraangaal ñi nga xamante ne duñu settantal alquraanul karim, ba dem sax ba di wax ne ñi nga xamante ne settantaluñ alquraanul karim, daanaka dafa mel ni seen xol yi dañ koo xombee. Afalaa yatadabbaruuna alquraana am ala qulubin aqfaaluha. Kon téere bi mat na settantal. Te it Yàlla da cee def ak tawfiq ak yombal lool ci képp koo xam ne bëgg naa dégg alquraanul karim, ndax imaam bu màgg day wax ne boo jubloo ci alquraanul karim, déglu ko ngir bëgg a dégg njubug Yàlla, Yàlla dana la defaral ak dégg ba nga dégg comme ni ko Yàlla wàccee, maanaam nga dégg ko comme ni ko Yàlla Borom subhaanahu wa taala bëggee ñu déggee ko noonee. Kon yow miy déglu alquran karim, na nekk sa jubluwaay mooy dangaa bëgg a xam ngir jëfe ko. Kon tey insha allahu taala, aay bi ñu ànd ak yéen mu ngi ci suuratul Anfaal, nekk saar woo xam ni bëri na ay yaa ayyuha alladina amanu, mu yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum waalamu anna Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Borom subhaanahu wa taala Mu ngi wax: yéen ñi nga xamante ne gëm nañu, wuyu leen Yàlla ak bu yonenteem buñ leen woowee ci loo xam ne day dundal seen xol, mooy loo xam ne seen dund ci la nekk. Istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Bu ñu xoolee bu baax aaya bii nii, histoire ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu rombee Ubay muy julli, mu woo ko, maanaam mu yeexal, mu gaawal julli gi pour dem wuyu ji ko, julli ba noppi door a dem di ko wuyu ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: xanaa woowuma la, xanaa woowuma la woon? Mu ne ko: dama nekkoon ci julli. Mu ne ko: xanaa Borom subhanahu wa taala waxut ne: yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum? Yéen ñi gëm, wuyu leen Yàlla ak yonenteem buñ leen woowee ci loo xam ne day dundal seen xol. Ca la ko bàyyee. Bu ñu jàngatee aaya bi, ndagam Ubay ci julli la nekkoon, Borom bi azza wa jalla wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax loolee, moo na nekk ñi nga xamante ne daanaka ci li ñuy nekk, te Ubay ci loo xam ne mbirum alaaxira la nekkoon, waaye ñi nekk ci loo xam ne nag daanaka lu aju ci wàllu adduna la rek, loo xam ne daanaka soxla adduna la rek, amul daanaka yenn saa nga ne daanaka du soxla su mën a ñàkk ci adduna sax, soxla su mën a ñàkk la ci adduna. Loolu deen di taxa gàllankoor ci ñu wuyu Yàlla, da leen di gàllankoor ci ñu wuyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mat naa bàyyi xel lool te mat naa jàngat bu baax, mbokk jullit yi. Loo mën a jàpp, ci loo mën a nekk, boo déggee Yàlla Borom subhaanahu wa taala wax ab aaya ci biir Alquraanul Karim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis mu wër, demal nga nangu ko te fas yéene koo jëfe te bañ a indi ay complication wala li ma yor, li ma jiital daal, li ma yor daal, dara mun ma koo changé. Loolu du waxinu ab jullit, du waxinu ab jullit. Istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Ida daakum lima yuxyikum gii, maanaam nekkut ne diina ji dafa am lenn loo xam ne day dundal ab xol, loo xam ne déedéet du dundal ab xol, déedéet. Imaam Abdurahmaan Saadi, comme ni mu ko waxee, day làmboo lépp diine, lépp. Ida daakum lima yuxyikum mooy lépp diine rek, ndax lépp loo jël ci diine rek day dundal sa xol, lépp loo jël ci diine day dundal sa xol. Beneen bi, aaya bi nii day delloo waxi ñi nga xamante ne dañoo bëgg a jël Alquran képp ne moom la ñuy, maanaam moom la ñuy jël bàyyi sunna. Aaya bii di leen di delloo, ndax istajibu lillahi wa lirrasul bi mu wax, wuy leen Yàlla ak yonente. Yàlla nee na, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, noonu ngay doxe. Waaye jël Alquran rek, yow jëmmi Alquran ji nga jël rek mooy weddi say wax ci biir aaya yi. Istajibu lillahi wa lirrasul. Nu ne tuddee nañ seen bopp nu ne ay quraaniyuun, mooy ñi nga xamante ne daanaka ci Alquran rek lañ yem, doyloo ko, jàpp ne sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërut jàngat. Loolu ab déggin bu yàqu la boo xam ne Alquran karim ci boppam mu ngay dellu, moo koy delloo. Ñaareel ba ci ñuy jël ci aaya bii mooy dundu dëgg mu ngi aju ci nga jeexal sa dund tàkk ci xeeñtu lislaam, ci jàngat Yàlla li mu wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax. Loolu mooy dund dëgg. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax ne: idaa daakum limaa yuhyikum. Ndax boo xoolee ak adduna, Yàlla, wa mal xayaatu dunya illa mataaul xurur. Daanaka dundu adduna moom du dund dara, dund guy jeex la, du dund dëgg-dëgg dund sax. Waaye bu fekkee ne nit ki dafa jël Alquraanu karim, jël njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku day nekk ci dund dëgg, ndax xol ba day dund. Xol ba ci lan lay dund? Mooy ci al imaanu sadiq, mooy ngëm Yàlla gu wóor ca xol ba di dundee. Yaram ba day dund, cër ya dund, ndax julli gi muy julli, njàpp mi muy jàpp ak yeneen yi muy def ci yoo xam ne lislaam ak ko sant, loolu da ci amee wér-gu-yaram, da ci amee ak cawarte goo xam ne daanaka du ko amee ci yeneen. Ni ki noonu société bi mu nekk day dund normal, ndax day dund ci maanu. Da ngay bàyyi xel ne Yàlla borom subhaanahu wa taala yi mu wàcce téere yeeg yonent yi mu yónni yépp ndax ñu taxawal ak maandu la. Laqad arsalna rusulana bil bayyinaat wa anzalna maahum alkitaaba wal mizaana. Lan moo tax? Li yaquma annaasu bil qist. Maandu dong moo tax ñu wàcc, li yaquma annaasu bil qist. Kon ki wuyu Yàllaa ko bu yonenteem, kooku day dund ci léppam, xol ba day dund, société bi mu nekk day dund, waaye yaramam day dund. Idaa daakum mat a bàyyi xel. Beneen ba ci aaya bi mooy ñu xam ne mat nañ di sonn, mat na di sonnee lool, mooy di ñaan Yàlla ak gindeeku ak lu sax ci gindee googee. Moo tax borom subhaanahu wa taala wax ne: wa'lamu anna Allaha yaxuulu bayna al-mar'i wa qalbi. Xam ne Yàlla borom subhaanahu wa taala day dox diggante jaam bi ak xolam, maanaam yi xol yi ñu ngi ci loxo borom subhaanahu wa taala, mu leen wëlbatee nu ko soxla. Moo tax sama yonente sallallahu alayhi wa sallam bëri woon noonu li muy ñaan: yow Yàlla, yow muy wëlbati xol yi, Yàlla nga saxal suñu xol yi ci sa diine ak lu la topp. Yaa muqallibal qulub sabbit qulubana ala diinika wa taatik. Ndagam sama yonente alayhi salaatu wasalaam nag moo doon ñaan loolee, te moos ne Yàlla dëgëral na ko, Yàlla du jàdd, day jub rek. Yow mi nga xamante ne nag daanaka ci njuumte daanaka ci nga dëkk, wala yoo xam ne yow xamoo ko sax, war nga di bëri loo ñaan borom subhaanahu wa taala ak njub ak sax ci njub googee. Waalamu anna Allaha yaxuulu bayna al mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun. Yàlla it mu ngi ñuy bàyyi loo xel péncam ma, mu ngi ñuy bàyyi loo xel péncam ma. Kon aay bi aay la boo xam ne gàtt na ci ay waat, waaye lim làmboo yaatu na lool. Kii wax a gàtt xam-xam sax, waaye aay bi liñ ci mën a jële ci ay bind ak liñ ci mën a yaatal ëpp na lii. Te it liñ ciy bàyyi xel it mooy aay bi yenn saa ñi nga xam ne dañuy woote ci ay caaxaan ak i yoo xam ne dëppoowut ak lislaam, yenn saa ñu jël aaya bi di ko référence, di ko wax ci seen yëgle ya. Misaal: yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasul, wuy leen Yàlla ak yonentam, idaa daakum lima yuhyikum. Jàppee ne loolu ñuy woote, loolu dafa bokk ci woote bi Yàlla ak woote bi yonenteem. Woote bi Yàlla ak woote bi yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi koy déggee ci Alquran ji Yàlla wàcce ak sunna xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan borom subhanahu wa taala mu def ñu dégg ci téere bi, a defal ñu ay ñuy jëfe li Alquran karim làmboo. Wa sallallahu taala wa sallam ala nabiyina Muhammad.
Ngeen abonné te activé cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal fi saa si. Jërë ngeen jëf.